Jullit yi, doomu ndey yi, gannaaw sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñuy dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk, di wax ne Borom bi tabaraka wa taala ay xéewalam ci jaamam yi dafa bari lool. Xéewalam yooyu suñ ko doon wàññi, duñ ko mën a takk mukk, comme ni ko Yàlla waxee: "Wa in tauddu nicmata Allahi la tuxsuuha." Kon xéewal yooyu bokk na ci ngëneel yi nga xam ne Yàlla dana ko def ci ay jamono ak i waxtu, nga xam ne loolu yépp yërëm mu yërëm ay jaamam ngir ñu mën a bëril ay jëf yu baax ak yërmande goo xam ne bëgg na leen ko defal moom Borom bi subhaanahu wa taala. Ba tax na min tilka al awqaat al fadila hadihi al ayyaam al ashr min dhil hijja, bokk na ci waxtu ngëneel yooyee mooy 10 fan yi nga xam ne door nan ko, muy 10 fan yu njëkk ci weeru Tabaski, muy 10 fan yoo xam ne am na ay jagoo yu mu jagoo yoo dul fekk ci yeneen fan yu dul moom. Waaye amit na ay ngëneel yi ci sunu Borom subhaanahu wa taala lënk def ko ci, doo ko fekk feneen fu dul ci yooyu le fan la ko Yàlla jagleel. Moo tax Yàlla mu feeñal dayo yooyu le bis, daa di yëkkati seen ak dayo ngir martaba ga ñu am, waaye ngir seen ngëneel gu sakkan lool, gu bari lool. Niki noonu yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci sunnaam. Bokk na ci yooyu le aaya ci Alquran, Borom bi subhaanahu wa taala di wax naan: a jibalal, xamleel, yëgleel. Lan ngay yëgle? Nga yëgal nit ñi lii di xaj, lii di aj, yëgal ko nit ñi, xamal leen ko. Bu ko defee ñu dikkal la, moo xam ci seeni tànk di dox walla boog ci ay warwaay. Loolu yépp na ngir ñu ñëw teewee ay ngëneel yu bari lool yoo xam ne ak i njariñ yu bari lool, waaye ñu fàttaliku Yàlla, tudd Yàlla ci ay fan yu ñu xam, waaye tamit daa di koy sant ci jaamu Yàlla boobu nga xam ne Yàlla teg na leen ko, mooy ñu war a rendi ay gàtt yooyu ci bahimatul an'am, muy ci ay xar ak ay bëy ak ay nag ak ay giléem. Kon ayyaamun maalumaat yooyu Yàlla wax ci aaya boobu, ku mel ni Abdullah Ibni Abbas te Ibni Kathir mu indi ko ci tafsiram, mi ngi ko firee mu ne mooy al ayyaam al ashr min dhil hijja. Mu ne hadihi al ayyaam al maalumaat yi Yàlla wax ci aaya boobu, muy fan yi ñu xam, muy fan yu ñu xam. Ibn Abbas mu ne mooy 10 fan yu njëkk ci weeru dhil hijja, te moom mooy weeru Tabaski, te mooy fan yi. Niki noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu feeñal ci sunnaam ngëneelu 10 fan yi ci xadiisu Abdullah ibni Abbas ba tey radiyallahu anhuma. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mu ne amul ay bés yoo xam ne jëf ci ay jëf yu baax Yàlla gën na koo sopp nu raw nga jëf yooyu jëf ci fan yi. Ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko même jihaad ak jihaad dayoom ci Islaam ak tolluwaayam ci Islaam, même jihaad boobu nga def ko ci yeneen fan yu bokkul ak jëf ju baax jooy jëf ci biir fan yi, tolloowul? Mu ne leen mukk, tolloowul. Lu dul xanaa xeetu jihaad bii mooy ban? Mooy nit ki dem ci yoonu Yàlla, dem jihaad ci yoonu Yàlla, moom jëmmam ak alalam jamu yóbbu dara dellu si wu ci, maanaam dellu si wu ci dara, yépp fa la des. Mu ne xeetu jihaad boobu xanaa mooy tolloo jëf ju baax ju nit ki di def ci biir 10 fan yi. Kon loolu daf lay wan solo 10 fan yi ak seen ak dayo. Mooy ne Jëf yu baax ya nga cay def, muy julli ya ngay def, woor ya nga cay def, saraxe ya nga cay def, aj ya nga cay def, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, jàng Alquran, tudd Yàlla, ñaan, digle lu baax, tasaare xam-xam, mboolem xeetu jaamu Yàlla ya ngay def ci biir 10 fan yi tolloowul benn yoon ak jëmmi jaamu Yàlla yooyu nga def ko ci yeneen fan yu bokkul ak 10 fan yi, mbokk yi. Kon loolu daf lay wan solo yi nekk ak dayo yi nekk ci fan yi, ba tax doomu aadama bi war cee góorgóorlu, war cee profito. Min xasaisi hadihi al ayam an Allaha tabaraka wa taala aqsama biha. Bokk na ci jagoo yi fan yi jagoo mooy Yàlla daf cee giñ. Yàlla ne: wal fajr wa layaalin ashr. Yàlla di waat ci fajar ak ci 10 guddi. Cheikh Nasir Saadi rahmatullahi alayh qaala: arrajih min hadihi al aya, ay min qawlihi taala wa layaalin ashr, ay al ashru al awaxir min Ramadan wal ashru al awwal min dhi lhijja, liannaha mushtamilatun ala ayamin wa layali taqa'u fiha min alibadati walqurubati ma la taqa'u fi gayriha. Ku mel ni Cheikh Nasir Saadi mu ne wax ji Yàlla wax di waat ci fajar ak ci 10 guddi yi, mu ne 10 guddi yooyu la ca Yàlla namm mooy 10 guddi yu mujj ci weeru koor wala 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski. Ndax li ko def mooy 10 fan yooyu, moo xam 10 fan yu njëkk yi ci weeru tabaski wala 10 guddi yu mujj ci weeru koor, ay fan la ak i guddi yoo xam ne dafa ëmb ay guddi ak i fan yoo xam ne ngëneel ya ca nekk doo ko fekk fenn. Waaye jaamu Yàlla yañ cay def, jaamu Yàlla yooyu doo ko fekk feneen fu dul foofu. Loolu moo jox ngëneel 10 fan yii nga xam ne mooy 10 fanu yi njëkk ci tabaski. Waaye min mazaya wa min xasaisi hadihi al ayam annaha afdalu ayaami dunya ala al itlaq. 10 fan yi ñooy 10 fan yi gën ci fani aduna. 10 fan yi gën ci fani aduna mooy 10 fan yi. Léeg-léeg nga dégg yenn nit ñi seen ak ñàkk xam diine ak seen ak réer ak seen réere diine islaam yóbbee leen ci ñuy wax naan bis bi ñuy màggal ñoom seen sëriñ, bis boobu mooy bisu àdduna bi gën ci bisu àdduna yi. Loolu wérul. 10 fan yi gën ci fan yi, ci fanu àdduna, mooy 10 fan yi nga xam ne mooy 10 fanu tabaski. Borom bi tabaraka wa taala wala yonenteem alayhi salaatu wassalaam waxul mooy bis bu mu juddu, comme ni ko ñenn ñi di njortee, bal sax di ko wax. Waxul bis bu mu juddoo, wala waxul bis bu mu faatoo, wala waxul bis bu mu def fatxu Makka, wala bis bu mu jihaad, yaani gazwatu, yaani alfath. Déedéet, waaye afdalu ayaami dunya hiya hadihi al ashr, mooy 10 fan yi, te moom mooy 10 fan yi nga xam ne mooy 10 fan dil hijja, muy xadis bu Bazaar ak Ibni Hibbaan nettali soloo ko, te al imam al Albani qad saxaxahu, mu daal di koy wéral. Kon loolu bokk na ci jagoo yi fan yi jagoo, muy jagoo gu ama am solo. Wa min xasaisi hadihi al ayam anna fiha yawmu Arafa, wa qad warada min fadlihi alshay alkathir. Bokk na ci jagoo 10 fan yi, mooy 10 fan yi ci la bisu Arafa nekk. Te bisu Arafa, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na woor biñ koy woor, sawmu yawmu Arafa yukaffiru Allahu bihi dunuba alsana almaadiya wa yaani alqaadima.
Bu ko defee, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne moom mi ngi jaamoo Yàlla wala mi ngi yaakaar ci boromam subhanahu wa taala woor bisu Arafa, Yàlla daal di cay jéggale weer, maanaam bàkkaaru at bi weesu ak at bi doomu aadama bi dëgmal. Kon ngëneel gënul rëy loolu. Waaye bisu Arafa, bis bi nga xam ne Yàlla ma ngi cay wàccee, tatanazzalu min arrahamat wannafahat ma yajcalu alshaytaana madxuuran madmuuman xazinan. Mooy bis bi nga xam ne kenn mësta gis seytaane mu am njàqare gu toll ni njàqare ga muy am bisu Arafa, ngir yërmande Yàlla bi muy gis muy wàcc ci jaamam yi, mayu Yàlla bi muy gis muy wàcc ci kaw ay jaamam, njéggalu Yàlla bi Yàlla di jéggal ay jaamam, te loolu bëggu ko benn yoon. Loolu def ko day am njàqare, day am tiis, tiis goo xam ne doo ko gis benn yoon ci moom lu dul ci bisu Arafa. Kon loolu daf lay wan ngëneelu, yaani, 10 fan yooyu, te bis boobu doo ko fekk fenn fu dul ci biir 10 fan yu njëkk yi ci weeru Tabaski. Waaye wa min mazaya wa min xasaisi tilka al ayam anna fiha yawm al adha. Mooy ci bis boobu it ci la bisu Tabaski nekk, muy yawmu nahr, wa huwa taqarrubu ila Allahi taala bi iraqati ddima ta'assiyan bi imami alxunafa wa idharan lilubudiyati alxaqati almustaxaqa lillahi waxdahu alwaxidi alqahar. Niki noonu, bis boobu ci la bisu Tabaski nekk, muy bisu sàkku jege Yàlla ci tuural ko deret, muy jaamu Yàlla bu am solo lool, muy jaamu Yàlla bu rëy lool. Waaye doomu aadama yi, bu ñu fàtte ne jaamu Yàlla la. Nit ki xam bi mu xam ne julli jaamu Yàlla la, léeg-léeg mu am ci ngant, day nangul Islaam ngant googu Yàlla tegal ko ko. Moom bi mu amee kàttan day dem julli jàkk, day respecté waxtu yépp, julli ko ci mbooloo. Waaye bi mu amee ngant, jullee na këram, ndaxte ngant la, te xam ne ni lii jaamu Yàlla la. Kon moom takliful boppam, ànd ak ni am na ngant, te Islam nangal na ko ngant googu, mu naan moom force force rek day dem julli ji, donte mënu ko. Waaye fa kayfa nag lii di jaamu Yàlla bii nga gis doomu aadama boo xam ne takalluf ba mu cay def sax xaaju xaaju loolu fekk ko ci jaamu Yàlla yi nga xam ne moo gën a fréquent ci moom. Tey nit ñi, wala li ëpp ci ñoom, la leen Tabaski jaral ak lañ ca pare pour dékku, daanaka julli juróomi farata yi, xaaju loolu jaralu leen ko. Ndax li koy def, di nga gis nit ki mu daj lu ne pour am xar tabaskeem, bisu julli du dem sax julli ji iid. Kooku ban façon la? Moom est-ce que jàppee ne lii dëgg-dëgg jaamu Yàlla la, wala leneen moo nekk ci yéeneem, leneen moo nekk ci xolam? Bu mu fàtte ne Yàlla dafa ne: "Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum." Ragal Yàlla bi nekk ci yow, ragal Yàlla bi nekk ci yow, nga xam ne Tabaski jaamu Yàlla la, Yàlla dénk na la lam la dénk, nga dem jaamoo ko Yàlla, jënd la nga mën a jënd, mu yem ci sa doole, tappale woo ci, jëloo yëfu jàmbur, duggalu la ci ay mbir yoo xam ne jaru ko woon, nga dem fa nga yem ak ca la sa kàttan yombal, nga jënd loolu. Yéene boobu nga ñëw tuural sa borom deret, yéene boobu la Yàlla soxla. Soxlawul dëgg-dëgg duufaayu la ngay yéene, maanaam la ngay jënd wala la ngay yeew ci sa kër, ñu naan kii dey xaram bi, xaram bi. Bu fekkee loolu rek nga ci namoon, yawmal qiyaama soo ñëwee, Yàlla danaan la nit ñi waxoon nañ ko, jeex na. Ne woon nañ diw dey moom Tabaski boo gisee xar wa mu takk, na mu rëyee, na mu duufee, loolu nga ci am, loolu nga ci namoon, loolu nga ci yéene woon, nit ñi wax nañ ko, jeex na, yawmal qiyaama amoo fa dara.
Ban njariñ la am? Amul benn njariñ. Même noonu soo demee ba mënoo ko, nga xam ne mënoo ko, teggeeku na la, teggeeku na la. Lu tax nga bëgg a rey sa bopp? Wala nekkatul jaamu Yàlla. Te léegi doomu aadama yi ñenn ñi foofu la ñu àggale tabaski, mooy ne mën nga mënoo, faw mu ñëw. Léeg-léeg yenn soxna Yàlla nattoo leen loolu, noo mën a def moom di nga ko indi, wala kër ga moom jàmm du fa am, parce que yaruñu leen wan leen ne lii jaamu Yàlla la, lii jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla bu am solo la, jaamu Yàlla bu rëy la, jaamu Yàlla bu am tolluwaay la, waaye nag jaamu Yàlla la. Nit ki su ko mënee da koy def, waaye su ko mënul teggeeku na ko, te nag am na yool, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaskil na ko. Kon doomu aadama yi ñu bàyyi xel bu baax loolu. Ñu yëg ne kon jubluwaayu sàkku jege Yàlla ci jaamu Yàlla boobu mooy tuural ko deret ngir jëmmal njaamu googu nga xam ne ñun nekkal nañ ko sunu boroom, di ci roy yonent Yàlla Ibrahim. Te loolu dafa war a feeñ, nga wan ne Yàlla yow jaam nga, Yàlla mooy boroom, Yàlla moo am sañ-sañ ci yow, teg ci yow santaane bu ko neex, saa yu ko neexee, num ko neexee, te kenn du ko laaj compte rendu. Te ku dul moom, Yàlla dana la dëj, taxawal la bis ñëw mu laaj la compte rendu fi kulli kabiratin wa sagira. Mbokk yi, tabaski lii moom mooy lam lay jàngal, nga bàyyi ko xel, te loolu da nga koy fekk ci biir 10 fan yi. Wa min xasaisi hadihi al ayyam annaha tajtamicu fiha ummahatu al ibadat ma la tajtamicu fi gayriha min al ayyam. 10 fan yi, ndeyu jaamu Yàlla yi, mboolem maanaam jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom ay cëslaay lañ ci jaamu Yàlla yi ci biir Islaam, ci ponk Islaam la ñu bokk, jaamu Yàlla yooyu yëpp dañoo daje ci biir 10 fan yi. Kama qaala Ibnu Hajar anna ummahati al ibadat qad ijtamaat fi hadihi al ayyam. Loolu moo ko may jagoo bi mu am, mooy julli, woor, aji ak saraxe. Hadihi ummahatu al ibadat doo ko fekk mu daje benn yoon lu dul ci biir fan yi. Maanaam yeneen yi mën naa daje, ñaar ñett mën naa daje ci yeneen fan, mën ngaa julli, woor, saraxe, waaye aj doo ko man lu dul ci biir 10 fan yi. Maanaam su jeexee rek aj googu, loolu ngay def dootul tudd aj, waaye umra lay tudd. Kon maanaam ndeyu jëf jaamu Yàlla yooyu daje bi ñu daje ci 10 fan yi, loolu tax na 10 fan yi am jagoo gu mu am goodul fekk ci yeneen fan yi yu dul ci fan yi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ومن خصائص هذه الأيام أنه يشرع فيها التكبير مطلقا ومقيدا. Mbokk yi, gannaaw sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk na ci jagoo yu fan yi jagoo mooy yoonal biñ ci yoonal nit ki di màggal Yàlla, màggal gu boy ak màggal goo xam ne danga ko koy def, danga ko koy defal ci ay waxtu yu tënku. At takbirul mutlaq wal muqayyad, muy màggal booy màggal sa Borom subhaanahu wa taala, nga xam ne day tàmbali tey jii nii ba aaxiri yawm min ayaami tashriq, ba ci ñetteelu fanu tabaski, ngay màggal sa Boroom ci marché yi, ci jàkka yi, ci gannaaw julleeg lu jiitu julli, ci kër yi, ci liggéeyukaay yi, foo nekk. Te loolu moo nekkoon màndarga ga doon màndargaal 10 fan yi, rawatina jamono salafu saalix ak ci yenn réew yi nga xam ne wax dëgg ñi ngi dund diine Borom bi tabaraka wa taala.
Fan yi da ngay dégg dëkk bi ma ngay riir ci allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Lii mu nekk lu tooy xepp ci sa làmmiñ suba ngoon, ci kër yi, góor yi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi. Lii mu nekk loo xam ne dafay bëri lool, te lii yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu soññi ci bu baax a baax a baax a baax ci fan yi ñu ciy sàbbal Yàlla, di ci màggal Yàlla, di maanaam tudd ak taxawaayam ak dayoom. Wa takbiru idhaaru kibriyaa illahi azza wa jal wa azamatihi wa qudratihi fawqa kulli azamatin wa qudra. Te wax bi ngay wax allahu akbar, yow yaa ngi fas ci sa xol, nga tudd ci sa làmmiñ ne Yàlla moo féetee kaw lépp. Bu fekkee loolu amul, yow sa wax boobu nga wax allahu akbar, anta kaadibun fii, yow da nga cee kàcc, da nga cee nar. Bu nekkee am na leneen lu gën a màgg Yàlla ci sa xol, ngay wax allahu akbar, sa sëriñ moo gën a màgg Yàlla ci sa xol. Ngay wax allahu akbar, sa aduna moo gën a màgg Yàlla ci sa xol. Ngay wax allahu akbar, say mbiru aduna, say koom-koom, sa kër, sa oto, sa nangam moo gën a rëy Yàlla ci sa xol. Sa wax boobu ngay wax allahu akbar, anta kaadibun fii. Te loolu yellul yow jaamu Yàlla bi. Li yell mooy nga wax allahu akbar, taabaqat aw taabaqa qawluka ma taataqiduhu fi yaani fi qalbik. Sa làmmiñ la muy wax mu dëppoog la nga fas ci sa xol. Allahu akbar ci sa làmmiñ, allahu akbar fi qalbik, allahu akbar ci sa làmmiñ, allahu akbar fi uyunik, allahu akbar ci sa làmmiñ, allahu akbar fi kulli ma yaani xawlak. Loolu moom mooy li Yàlla, te loolu moom mooy lim lay jàngal. Wa min thamma idhaaru al iftiqaar amaama Allah azza wa jal wa ihtiyaaj al abdi ilayhi duna siwaahu. Waaye doomu aadama mu feeñal ñàkkam ci kanamu Yàlla, aajowoo bi mu aajowoo Yàlla, soxlaal bi mu soxlaal Yàlla walis keneen ku dul doomu aadama yi. Mu fas ne doomu aadama bu ne nag lii moo war a nekk sa xaal. Min al anbiya fa man dunahum, mu tàmbalee ci yonent yi ak ñi yeesu yonent yi, ñoom ñëpp lii moo war a nekk seen xaal. Ñoom ubbaad, wallahu rabbul ibaad. Ñoom ay jaamu Yàlla lañ, Yàlla mooy seen borom. Ñoom ay mbindeef lañu, Yàlla mooy ki leen bind. Dañoo soxlaal Yàlla, Yàlla soxlaalu leen. Ñoom ñoo war a jaamu Yàlla, te mooy àqam bi nga xam ne moo war ci ñoom ñëpp. Mbokk yi, lii moom mooy li war ci yow. Allahu akbar. Bu ko defee amul lenn luy rëyati ci sa kanam, rawatina rëyaayam dem bay féetee kaw ci la nga fas rëyaayu sunu borom subhanahu wa taala. Loolu musiba gënu koo rëy, musiba gënu koo rëy. Te bu boobaa doomu aadama yu mel noonu, naka la ñuy xaaree yërmande Yàlla? Naka la ñuy xaaree Yàlla teggi leen ci ay jafe-jafe? Naka la ñuy xaaree borom bi tabaraka wa taala mu defal leen lu ñu bëgg? Te ñoom ña nga fas ci seen xol ne màggaayu keneen moo gën a màgg Yàlla, keneen la ñuy gën a safoo ko Yàlla, waxu keneen la ñuy gën a safoo ko waxu Yàlla, tudd keneen moom la ñuy gën a sawar ka tudd borom bi tabaraka wa taala. Nit ñu mel noonu, société bu mel noonu, naka lay xaaree ndimbalu borom bi tabaraka wa taala? Kon bu ko defee loolu moom mooy li war ci takbiir yooyu, moo xam ci suba, ci ngoon, ci kër yi, ñu jibal ko mbokk yi: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Bu ko defee jaam bi muy suufeel boppam, di toroxlu ci kanamu boromam tabaraka wa taala. Lii la jaam maanaam wax yooyu loolu lay wundu. Bu ko defee at takbirul mutlaq, ma ne la dafay tàmbali kon tey jii ba aaxiri aw asru aaxiri ayaami at tashriq. Bu ko defee amma at takbirat al mutlaqa, kàbbar bi ñuy kàbbar nga xam ne dañ koy tënk ci adbaaru salawaat, ci gannaaw julli yi, mi ngi tàmbali fajri yawm Arafa, mu jeex asr axiri ayaam at tashriq. Bu ko defee loolu moom mooy at takbir Al muqayyada, ñu koy def ci ginnaaw julli, ci ginnaaw julli farata yi. Bu ko defee, mbokk yi, loolu lenn la ci jagoo yi nga xam ne fan yii jagoo nañ ko. Kon ibadallah, igtanimuha li anna al fursata qad la tatakarrar. Mbokk yi, occasion bi mën naa bañ a présenté waat. Ñaata ci sunuy doomu ndey, ci sunuy mbokk yoo xam ne 10 fan yi fekkoon na leen fi daaw, waaye ren fekku leen fi? Ndax ñun, kenn ku nekk ci ñun am na garantie ne 10 fan yi dana ko àggale mu mot? Ndax su ko àggalee, am nañu garantie ne déwén 10 fan yi danañu fi fekk? Kon doomu aadama jullit noonu lay xalaatee. Loolu moo tax dafay profito ci occasion yi nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala defal na ko ko. Bu ko defee, mu jéem a góorgóorlu ci bëril ay jaamu Yàlla, yaxtanimuha bi kasrati al ibadat al wajiba wal mustahabba, nga bëril ko ci jaamu Yàlla yi war ak ci yi warul, yi nga xam ne ay naafila la, moo xam julli, min salatin wa siyaamin wa sadaqatin wa dikrin wa tilawati qur'anin wa amrin bilma'rufi wa nahyin an ilmunkar wa nashri ilmin wa gayri dalika min al ibadat. Kon ci lii lañ fi ok, maanaam profito ci fan yii ci xeetu jaamu Yàlla yooyee. Waaye tamit bul fàtte ne ci 10 fan yi ci la li ñu tuddee feetu Tabaski, te bokk na ci min usuli ahli sunnati wal jamaa iqamatu aljumuati walhajji wal ayaadi maa umaraihim abraran kaanu am fujjaaran. Lii dafa bokk ci pas-pasu, ci cëslaayu pas-pasu ahli sunna wal jamaa, mooy ne ñoom dañuy ànd ak seeni njiitu réew ci bis bi ñuy julli. Maanaam ñoom ñooy defandoo seeni feet, ñoom ak seeni njiitu réew. Ñoom ak ñoom dañuy defandoo xajj suñ ko sàkkoo ci ñoom. Ñoom ak ñoom dañuy pare pour julli sax seen ginnaaw buñ leen jiitee. Lii dafa bokk ci cëslaayu pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, te islaam mu jàngale ko mu leer nañ. Kon doomu aadama yi nañu ragal seen boroom, ñu bàyyi xel bu baax a baax ne lépp luy pàccoo, lépp luy teqalikoo, islaam daf koo ŋàññ. Loolu moo tax islaam mu organisé wu façon boo xam ne daf lay tere yow jullit lépp lu mun a indi teqalikoo, lépp luy mën a indi tasaaroo. Te ñun ñoom ahlu sunna dañuy gëm ne lii dafa bokk ci lenn ci àq bi nga xam ne Yàlla jox na leen ko, ci ñu déggal leen, ci ñu topp leen ci li Borom bi tabaaraka taala yoonal. Ba tax kon loolu na ci doomu aadama yi bàyyi xel, ñu gëm ne lépp luy indi teqalikoo, lépp luy indi fitna, islam daf la koo tere. Donte gis nga dëng-dëng, gis nga ñàkk njub ci sa njiit, islam dafa ne la muñal. Islam digalu la ngay manifesté wu, ngay fippu, ngay wuuteeg moom ci yi nga xam ne da ngeen waroon daje. Li yëpp islam digalu la ko. Kon ñu ñaan Borom bi tabaaraka taala mu dégg delloo ñu suñu sago, ñu xam lan la Yàlla bëgg ci ñun, ñu bañ a topp suñuy bëgg-bëgg ak suñuy sentiment, ndaxte islam Yàlla jaamuloo wuñu boppam ci ay sentiment ak i bëgg-bëgg, mais ci ay texte la. Yàlla nee na, yonent nee na. Yal nañu Yàlla dëppale, Yàlla delloo suñu sago. Loolu lu ko yomb la, yal nañu ko Yàlla defal. Aqulu ma tasma'un wa qumu ila salatikum yarhamukum.